Dee gagner xaalis ci internet bi ñor na la. Vidéo tey bi nag pour yow la. Tey nag dama ñëw ngir présenter leen li nga xamante ni si mooy Fiverr. Naka la ñuy gagner xaalis ci Fiverr ak man mii di wax ak yéen, naka laay gagner xaalis ci Fiverr. Ci vidéo tey bi nag loolu laa ne fas yéene expliquer. Bu dee yow nag niveau ci chaîne bi te abonné ko, maa ngi leen invité que à chaque nga abonné, aimé ma vidéo bi, commentaire, daal di partager. Kon fii lay xewee ci Ali Vision. On y va, ñu dem. Voilà gars yi, kenn mu leen ko waxee ci début de vidéo bi rek, tey nag dama ñëw ngir présenter leen Fiverr. Lan mooy Fiverr? Fiverr nag benn plateforme boo xamante ni si la freelance la, maanaam yow mi ciy liggéey ngay indépendant. Daf lay permettre ngay liggéey ak ñi nga xamante ne si mën ngeen leen bañ a xam, mën ngeen bañ a sax bokk même trottoir bi ngeen nekk. Kii mën naa nekk Sénégal, kii nekk Burkina, kii nekk feneen ak feneen, et même mën nekk continent ba continent. Te logiciel bii di li nga xamante mooy Fiverr dafa nekk logiciel boo xamante ne si daf lay permettre nga indépendant, maanaam nga doon freelance, nga nekk nit koo xamante ne si kenn du la tënk ci lenn, dara du la tënk ci lenn, te à tout moment di nga mën a am liggéey yoo liggéeyal à travers des personnes yoo xamante ne si ñoom ngay liggéeyal. Naka lay demee ci logiciel bii di Fiverr? Juste bu fekkee yow mi ma seetaan am nga lenn lu la Yàlla may ak lu mu mënti doon nag, ak lu mu mënti doon, mën nga ko indi fi exposé ko, parce que àdduna bi dafa yaatu, ku nekk am nga li nga soxla, te boo ko soxlaa da nga dugg sur l'internet pour ut ko, te boo ko utee da nga ciy fay nit. Donc voilà, da nga ci wut fay nit pour ñu defaral la ko. Plateforme bii di Fiverr loolu lay jëriñ. Bu fekkee yow jaaykat nga, wala nga nekk designer graphique, wala nga nekk koo xamante ni community manager nga, wala nga nekk leneen rek leneen, plombier nga, lii nga wala lii wala lii, ak loo mënti doon, nga yor sa produit di ko jaay, mën nga ko indi fii ci plateforme bi di Fiverr pour doxalee ko fi. Fiverr nag ñu fi nekk dafa bari lool. Man nag en tant que designer graphique, en tant que infographe, dama fay nekk comme ni nga xamante ne mooy infographe, maanaam dama créer sama benn fenêtre boo xamante ne si samay produit moo fa nekk. Ma defal ay quelques logos, ay quelques maquettes yoo xam ne ma ko fi exposé. Su ma ko ci exposé, daal di koy paramétrer ba nga xamante ne si képp ku soxla loo xamante ne ci wàllu design graphique da nga may mën a gis. Boo ma gisee nag, nga vérifier sama chaîne, nga vérifier sama site. Boo ko vérifier, boo gisee li nga xamante ne arrangé na ci ay tarif wala li may liggéey rafet na, nga daal di may contacter, ma daal di lay defaral. C'est très simple. Noonu la demee ci ki nga xamante ne si jaaykat la. Bu dee da ngay jaay, li ngay jaay am na qualité, li ngay jaay baax na, nit ku soxla na ko, mën na la contacter, nga jaay ko ko. Léegi nag damay ñëw wan leen plateforme nan lay doxee, mais pour wax leen que ni wanewuma leen naka nañu créer automatiquement li nga xam ne mooy page bi di Fiverr. Fiverr nag, boo fekkee yéen nag, yéen ñi may xamante ni si ne mooy seetaan, mën ngeen koo utiliser, mën ngeen koo use, nekk ci débutant, commentaire leen ci commentaire yi, ngeen wax que ni da ngeen bëgg ma créer leen compte page Fiverr boo xamante ni si daf leen di permettre ngeen daal di def seen mbir ci Fiverr. Léegi nag bu ci jiitu ma leen présenté li nga xamante mooy logiciel bi di Fiverr. Bu ñëwee ni gis nga ni nañu fi ay catégories yi nga xamante ni si moo nekk. Gis nga graphisme et design yi nga xamante ni mooy sama mbokk yi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk ci wàll boobu. Léegi nag daf lay expliquer fii, nee na logo et design, logo et identité de marque. Yan catégorie la am? Création de logo, guide et style de marque, charte de visite, carte de visite et papeterie, voilà, police et typographique. Léegi bu fekkee yow mii ma seetaan designer graphique nga, léegi sa domaine yii la: créateur de logo nga, wala nga nekk koo xamante ni ci guide de style de marque, maanaam maîtriser nga ci wàllu marque wala maîtriser nga leen si loo xamante ne création de logo la wala genre marque, voilà, mën nga ñëw fii nga daal di koy kii.
Beneen bi mooy carte de visite et papeterie. Bu fekkee yow da ngay use ci mel ne Illustrator, Photoshop wala ay InDesign, defar ay brochure wala genre, yow mën nga ñëw nga catégoriser wu si ci li nga xamante ne si mooy domaine bii. Voilà. Bu dee dem art et illustration ngay def, bu fekkee yow da ngay utiliser illustration wala yeneen kii domaines yi, mën nga ñëw foofu. Mu ñëwaat ni ma conception de site web et d'application. Ñi nga xamante ne si dañuy def ay conception site web, voilà, mën nañu ñëw foofu daal di catégoriser wu ci côté boobu. Maanaam fii ci wàllum domaine graphisme, parce que graphisme design bi dafa yaatu. Voilà, ñii dañuy design ay web, ñii di design ay marketing, ñii di def ay marketing sur conception des médias sociaux comme ay affiches genre, ñii di créer ay logo, ñii di def ay illustration 3D, ay conception 3D. Voilà, dafa yaatu. Domaine boobu nag wan na la fii bu nekk ak signification bu nekk. Voilà, fii mën moom programme et technologie, ñi nga xamante ne ay développeur nañ yéen a moom bii, ak ñi nga xamante ne ci dañuy créer ay application wala genre. Côté bi lépp loolu ci soxla mu ngeen ñëw ngeen xool yow sa domaine fan la gën a mën a nekk, ba pare nga créer daal di dugg foofu catégoriser. Voilà. Beneen bi di marketing numérique. Waaw, ñi nga xamante ne si voilà ñoom seen domaine ci côté bii la. Yéen mën ngeen a ñëw fii ngeen lire ko, ngeen xool naka ngeen yéen fan la leen Yàlla may ci wàllum marketing et numérique, bu fekkee yow ci wàllu boobu nga ne. Beneen partie bi di vidéo et animation. Ñi nga xamante ne si mooy sama mbokk yi vidéastes yi nga xamante ne si ay créateurs de vidéo nañ, ñi ay animation la ñuy def, voilà, animation graphique wala ay vidéo explicative, moo comme ay vidéo motivation, ay vidéo animation, voilà, liggéey ak yooyu noonu. Voilà, mu ngeen ñëw fii ngeen xool yéen lan leen Yàlla may ci côté bi. Soit da ngay nekk koo xam animateur nga, animation ngay def bokk ci wàllum vidéo wala animation graphique wala vidéo de produit genre. Bu fekkee photographe nga aussi, yëpp mën nga ñëw fii. Bëri na fa, bëri na ay façon. Fii nag rédaction et traduction. Fii nag étudiants yi yéen a ko moom, étudiants yi ak ñi nga xamante ni si xarañ nañ ci wàllu woowu. Voilà, ñi nga xamante ne ñooy gérer page yu yenn site internet yi. Mais fii nag il faut que nga nekk benn crack dëgg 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 pour mën a ñëw fii. Voilà, bu dee da nga jàngee ba sam doore bëgg a ñëw dugg si fii, da ngay xaw a day xaw a compliqué quoi. Léegi fekkee musique et audio ñu ko maîtriser aussi, mu ngeen ñëw fii. Voix off, voilà, narration, voilà, streaming et audio bi, production et écriture musicale. Yéen maanaam pour gën a bañ a guddal affaire yi, fii lépp la am. Yow nag yaa xool lan la la Yàlla may. Bu dee jaaykat nga, nga ñëw catégoriser wu ci loolu. Bu dee li nga xamante ne si yeneen domaines yi ma la expliqué fii moom nga fii nga ñëw rek nga daal di koy xool. Man nag bii nag nekk sama compte officiel bi, dama ko créé nii, passé à la vente. Gis sama fii, yaakaar naa affaire de jaay laa fi def. Voilà, sama compte moo nekk nii, gis ngeen Aliou Vision à côté. Voilà, Vision d'Aliou. Voilà, léegi damay ñëw léegi wan leen. Léegi dama bëgg léegi par exemple xool koo xamante ne si conception de logo lay def. Léegi damay ñëw fii ma xool service bu ma soxla. Fii nee na ma: quel service recherchez-vous aujourd'hui? Léegi ma def conception de logo. Voilà, léegi conception de logo kii laa ñu ko jot, parce que moom dafa paramétrer kii am ba nga xamante ni si ku bind conception de logo rek, maanaam da koo tagee ba nga xamante ni si moom mooy nekk ca kaw. Voilà, léegi nag bu fekkee nag yow bëgg nga heure bu ñu la cherché si Fiverr nga nekk ci kaw, voilà, dafay laaj benn liggéey boo xamante ni si da lay permettre nga daal di koy def ci site. Voilà, te incha Allah kon ma leen ko waxee ci début de vidéo bi rek, bu fekkee yéen bëgg ngeen créer li nga xam ne mooy compte Fiverr, wax leen ma ko ci commentaire yi, ma defal leen vidéo spéciale pour créer leen li nga xamante mooy compte Fiverr, ngeen créer tamit seen bos, commencé doxal. Juste ma leen wax importance rek, ñamal leen ci ngeen xool lu muy saf ba pare, boobu bu ko defee ngeen mën koo ñam. Voilà, léegi damay ñëw fii ma xool waa ji kii ka la, kii Camilo la tudd xaw ma. Voilà, kii mu ngi dëkk ba Mexique xaw ma. Voilà, moom nag nee na ma professeur kii lay def ay logo, design logo professionnel. Mu je conserverai un logo professionnel et beau. Ah, yaa ko wax de. Léegi nañu xool fii moom li muy def. Nee na ma basique prix, ay prix mu ngi nii, moom ay prix mi ngi nii. Noonu lay doxee. Yow da ngay ñëw rek juste defar say maquette. Voilà, gis ne publier, moom logo yi lay defar. Voilà, léegi voilà, yenn kii mu def nii rek publier ko. Voilà, pour mu wan la, parce que boo jaay si marché da ngay teg ci kaw table bi lu ñu mën a gis. Voilà, boobu doone man damay jaay te li ngay jaay kenn gisu ko, wala damay defar wala li ngay defar kenn gisu ko. Voilà, moom teg na fii. Voilà, def na yenn yoo xamante ni si c'est pas mal. Oui, ay logo professionnel la, exactement comme ni mu ko waxee. Voilà, Gis ngeen di defar na fi ay quelques yoo xamante ni si moom moo ko job. Léegi nag nee na logo lu mu koy defaree, bu ci njëkk nee na conception de logo professionnel, trois options la: création de conception de logo, conception professionnelle et créative. Léegi nag moom lu mu wax, nee na mu ngi koy defaree di toll 95 dollars. Waaw, moom lay defaree, mooy maanaam prix basique, maanaam bu ci gën a kii rek, voilà, bu ci gën a nooy. Standard, voilà, mi ngi xaw a yéeg de 120 dollars. Léegi moom li muy demee, conception de logo professionnel complet, trois options: création de conception de logo, conception professionnelle et créative.
Waaw, moom mu ngi koy defaree kon 120 dollars. Voilà, bu fekkee premium bi nag mooy bu si gën a seer, 225 dollars. Kii, voilà, kii wax dëgg Yàlla logo mi mu koy defaree, voilà. Waaw, création de marque de logo professionnel, nee na mu ngi koy defaree, trois options la ciy def, mooy concept de conception de logo, conception professionnelle et créative. Moom nag gis na defal nañu fii ay prix. Léegi su ma ko soxla woon, lu may def? Damay def continuer, topp instruction yi benn par benn. Voilà, livraison. Moom nag gis na, nee na logo bi, maanaam boo validé par exemple
nga ni bii laa soxla woon.
Léegi damay def, defal na ma fi, nee na ma minimum wala maximum 4 jours la ma koy livrer sama liggéey, huit révisions, ce qui est inclus. Voilà, mën na ma ko defaral,
voilà, 8 jours maximum, voilà, ak façon conception bu ma ci defar, trois conception la mooy defar, inclus transparence de logo, fichier vectoriel. Voilà, catégorie bu nekk dafa am lu mu la ciy accordé. Fii gis na fi yëpp la accordé yëpp, mais fii du accordé yëpp. Standard bi daa am yoo xam ne du ko nangu. Gis na inclure une maquette 3D du ko am.
Bu fekkee li nga fay du am loolu. Bu dee basique bi la,
du am bi inclure de kit médias sociaux du ko am, du am média
papeterie du ko am, du am aussi inclure une maquette 3D. Léegi kii noonu lay joobee moom ci Fiverr. Voilà, léegi dañuy dem xoolaat keneen.
Léegi kii ñu xool deuxième bi.
Kon ñu tëb deuxième bi, wàcc tuuti. Voilà, ñu xool ci xaw a sori rek. Voilà, dañu xool kii. Kii nag moom nee na moom léegi dañuy bàyyi page bi rechargé wu en français parce que dégguñu anglais, duñu ay kaana. Léegi kaana yi, je pense que yéen dégg ngeen anglais. Mu ne: je ferai des textes d'art en ligne moderne ou de la conception d'un logo badge. Way moom logo yi, moom genre logo yi lay defar quoi. Voilà, ay logo yoo xamante ni peut-être ay logo typographique la. Voilà, gis na si ay texte lay nekk, si ay, voilà, yi lay moom yii lay job. Moom nag nee na logo basique mu ngi koy defaree
package bi de création trois logos, démarrage avec fond blanc, transparent, JPEG, PNG, fichier source. Voilà, livraison 3 jours de révision. Voilà,
léegi basique bi mu ngi koy defaree ñaata?
Comment dirais, mu ngi koy defaree 25 dollars.
Waaw, c'est bon. Kii mu ngi defaree 85 dollars standard. Ba léegi mu ngi ñuy wax tamit fii catégorie yi ñu la nangul ak yu la dul nangul. Fekkee prime bi mu ngi koy defaree 165 dollars.
Kenn kii ak kële bokkuñu ay prix ba léegi. Voilà, ku nekk ak li ngay joobee. Lii mooy freelance. Yow da ngay am sa méthode bi ngay joobee. Même sax kii nii ma leen wan nii, ku ma leen mujjee wan nii, donte kële moo ko gën a cher la ay mbir, mais kii mën na ko gën a doon professionnel. Mais kii ku nekk dafa am li ngay tojee sa bopp janax. Voilà, freelance nag lii mooy kiyam, lii mooy avantage yi. Yow kii saa yi su ma ko soxla woon nii, damay def continuer rek, topp instruction yi. Voilà, ñu maa moom ñu waxtaan ba juboo rek, ma kii ko. Voilà, ma def ak moom leen ni mu defaral ma samay nëbës, jox ma, ma dem ak moom, ma fay ko xaalisam te xaw ma ko, xaw ma. Man de, man personnellement, man mii di wax ak yéen, nii laa joobee ci free ci li nga xamante ne si mooy
Fiverr. Te teewul maa ngi sama liggéey bopp aussi, mais teewut dama fi am ay clients yoo xam ne dama leen di liggéeyal à travers ci man domaine bu ma nekk, muy design graphique. Voilà, même bien sax boo leen bëggee ma liggéeyal leen tamit ci lu dul Fiverr bi. Voilà, noonu lay demee. Ma xamal leen internet gars yi dafa nekk mbir moo xamante ne si c'est pour gagner de l'argent. Dana toll ci monde boo xamante ne si, voilà, internet daf ñoo war a mën a permettre ñooy gagner xaalis. War nañ ci mën a nekk rek di s'amuser wu. Dëgg la, dañ koy soxla, mais tamit base bi jamono ji xaalis la. Voilà, time is money, yaakaar naa anglais noonu la koy waxee. Kon nag nañu focaliser wu ci li nga xamante ne si mooy naka la ñu mën a def ba bañ a passer suñu temps ci yàq li nga xamante ne mooy suñu temps. Fii lépp loo bëgg am na fi.
Bu dee da ngay jaay géej sax, bu la neexee nga ñëw nga créer ligne de vente, photo say géej, créer ci benn affiche bu nice, posté.
Du ñàkk am nañu bëgg géej. Àdduna bi yaatu na, wóor na Yàlla, àdduna bi yaatu na.
Loo bëgg rek, loo yaakaar rek nit ñi soxla nañ ko, loo yaakaar rek fii nit ñi soxla nañ ko. Bu dee yow wax kan nga, voix off ngay def, mën nga créer sa fii say marché teg. Bu dee yow designer graphique nga, mën nga nekk freelance designer graphique. Bu dee yow kii nga doon, comment dirais-je, community manager ngay gérer ay page yu jàmbur ngay gérer, mën nga ñëw fii, am na ñu ko soxla, parce que adduna bi ak lu muy yaatu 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 ak loo mën a def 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 ak lu yow li ngay def ak même sax boo ci xarañul à 100%, yow li ngay def am na ñu ko bëgg, moo tax ak Allah kulli alin am na ñu ko soxla. Kon nag gars yi nañu xam ne que ni saa bi ku nekk mën nga créer sa liggéey bopp, maanaam chômage mën nañu wax ku ko nekk jamono ji yow la neex ak fi àdduna bu toll nii. Yaakaar naa ni ku nekk waroo toog di xaar leen ci état. Voilà, ku nekk mën nga toog fi nga toog di liggéey li nga soxla. Voilà, tey su ma soxla woon conception de logo podcast, voilà, podcast wala gis na ma indi na ma ñi nga xamante ne ci loolu la ñuy liggéey. Waaye logo podcast la ñuy defar. Voilà, ku nekk gis na ak li ngay joobee. Voilà, kii mi ngi liggéeyee. Voilà, moo nekk nii ni ngeen gisee nii kii. Voilà, defar na ay quelques logo podcast yoo xam ne moom moo ko defar, daal di koy teg fii. Bu dee man dama ko soxla woon, c'est juste damay ñëw xool man fa la sama doole yem rek. Voilà, fa sama doole yem rek moo jënd loolu kese la de, c'est aussi simple que ça. Nii la gars yi. Léegi nag le des ba des mooy que ni bu fekkee yéen di intéressé na leen, wax leen ma ko ci commentaire yi, ñu daal di def vidéo spéciale boo xamante ni si leen wax naka nañuy créer li nga xamante ni si mooy compte Fiverr, ak naka nga mën a defee sa domaine yow, ak naka nga mën a remplir say tarif, comme ni ñu ko gisee, comme nii gars yi nuñ koy defee nii, nañ koy defee pour mën a voilà def say dollar, voilà, catégoriser ak voilà paramètres yi bam kii bam jaar yoon, ak tagee ni nga xamante ni si mooy say mbir ba ñëpp mën koo gis. Loolu naka nañ koy defee ba ke intéressé na leen, wax dëgg Yàlla mu ngeen ko commenté ci li nga xamante mooy commentaire yi yaatu na lool. Léegi gars yi nag dama leen di fàttali que ni bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, daal di aimer vidéo yi, di commenter, di partager, di leen jox kon nag di tëjee ci yeneen vidéo yi. Te aussi di leen fàttali aussi bu fekkee bëgg ngeen adhéré wu ci compte ci WhatsApp bu Visionnaire en action bi, mën ngeen cliquer ci deuxième lien bi nga xamante ne si moo topp ci premier lien Fiverr bi, ngeen dugg ci groupe WhatsApp bi daal di wax seen xalaat. Aussi bëgg ngeen ñu invité leen ci Visionnaire en action, mën ngeen ko def foofu ci commentaire yi. Di leen jox kon dig daje ci beneen vidéo. Jaa ngeen jëf.